Leen musuñoo génn tere liñ sacrifié wu ci projet bi. Man mii Kona defuma ko. Maanaam kenn xamul ku xeex, kenn xamul ku gën a xeex, kenn xamul ku gën a doon jàmbaar. Déedéet, da nga koy yaakaaree rek parce que yàgg nga ñoo gis, yaa gis suñu kanam, yaa gis ñuy jël ay risques. Mais am na ñu ñu gën a jël ay risques, am na ñu ñu gën a dund lu metti. Moo tax buñ ko xool foofu sax naan nañu jiital ñi xeexoon, ñi xeexoon munoo leen xam. Des fois ma def erreur boobu, peut-être keneen def noonu. Nañu jiital ñi sonnoon ci projet bi. Ñi ci sonn yëpp xamoo leen, xamoo leen, munoo leen xam parce que degré yi munoo ko xam, munoo ko natt. Loo munoo natt nag, maanaam te nga am njiit te loo xamante ni tey jii ñëpp mënuñu faa nekk. Exemple bi mooy lan? Kenn ku nekk nga doyloo, nga déggal sa njiit. Don de soi bi ñu doon wax au début mu nekk dëgg ci ñun, parce que tey ñun kenn mënuñu opposé. Ñun patriotes yi ñooy Sénégal. Man maa ngi nii bokkuma Pastef. Xoolal lu ma sa projet bi jaral. Musuma nuyu Ousmane Sonko, musuma ko nuyu sama loxo, musul am. Billahi wallahi wa taala. Léegi ñooñu ku mën a ñu mën a xeex ak ñoom. Pourtant j'avais les possibilités may dem këram di fa añee, di fa comme boy yi niñ fay demee, ñii di téye drapeau yi, ñii di ànd ak moom. J'avais les possibilités de le faire, mais intéressé wu ma. Léegi ñooñu noonu sax doon def loolu, dem nañ ba foog ni ñoo ëpp cër sax ci Ousmane Sonko, parce que yaa ngi doon yendu këram, parce que sa temps may na la ko, fu muy dem nga topp ko. Yaay, ils sont permis de dire n'importe quoi, di wax ci nit ñi lu leen neex, parce que jàpp nañ ni ils sont plus légitimes que ñi nga xamante ni sax ñoo ngi doon xeexal Ousmane Sonko te intéressé wu leen woon ñuy dem këram di fa fréquenter wala di ko nuyu. Ñu ngi nekkoon à l'ombre wala à distance. Léegi kooku day foog ni il est plus légitime que ki nga xamante ni kenn xamu ko. Danger bi foofu la nekk. Yàlla na ko Ousmane xam, yàlla na ko ku sell ki xam, te xam naa ni war na ko xam, xam naa ni war na ko xam, parce que ci ñooñu noonu gis naa ci ku attaqué Baye Mbaye MC, wax ko lu ko neex ndax Serigne Mboup. Danger mu ngi nekk nekkul Baye Mbaye MC. Man jàpp naa, man dama jàpp ni képp ku mës a sonn ngir projet bi dañ ko war a respecté. Te Baye Mbaye MC dafa sonn ngir projet bi, bu dee benn fan la dafa jaayante, te bu lu bëri leeree ci loxoom la jaaree ci affaire Adji Sarr. Kooku mérité na respect, waruñu ko ñàkkal fayda wala lu ko manqué respect ndax Serigne Mboup du yoon. Parce que Serigne Mboup bi ñuy dund lu metti li mu ngi fi, donte nag bu ko neexee mu rallier, mu transhumé, homme d'affaires la, bu ko neexee mu am xaritoog Ousmane Sonko, bu ko neexee mu wane ay lien bu ak Ousmane Sonko, bu ko neexee mu xëcc booy patriote yi yenn yi def leen ay influenceur am di liggéey ak ñoom. Loolu il est libre de le faire, mais ñu respecter les gens qui sont mouillés le maillot ba mu mettee, jaayante jaayante, teg mbubbu sëriñam fële. Baye Niass mooy baayam, mu teg mbubbu sëriñam fële, génne audio yi teg ko ci table bi, taxaw wax dëgg te yàlla tax, ba mu jaral ko ñu exilé ko en tant que doomu Maulana Cheikh Al Ibrahim, ñu exilé ko mu ñëw fii Amérique. Kooku mérito na ñu respecté ko, même boo ko dee attaqué, mais waroo ko attaqué ndax sëriñ Mboup mukk ci àddina. Kenn warul attaqué Baye Mbaye ku sonn, ku na tuuti ci projet bi nga koy attaqué ndax koo xamante ni nii ba ñuy xeex di ñu duma, moom mu ngi toog fële wala mu ngi jël yoonu boppam. Tey nag bu affaire yi neexee moom mu ñëw na, mën nañ ko nangul, parce que man moom awma problème boobu. Mais nag bu mu tax mukk ñuy attaqué koo xamante ne nii bi laax bi tàngee dafa dugaloon loxoom. Man d'accorduma loolu. Loolu parenthèse la bu may dugal, parce que dama ñëw damay gis ni am na ñoo xam ne dañu yaakaar ni ils sont permis, dañu lu nekk daf leen permettre ñu def lu leen neex parce que dañoo jege Ousmane Sonko wala dañoo bokk ci ñu fës ci image ci projet bi. Te mën nga fës ci image ci projet bi, am ñoo xam ne kenn xamu leen, ñu ëpp la njariñ, ëpp la importance, ëpp la lépp, mais kenn xamu leen. Léegi nag bu ñu bëggee tànnee noonu député yi, wala nga yaakaar ne noonu la ñu war a tànnee député yi, mais yaa ngi juum. Buñ la tànnul, mun ngaa claquer la porte, mun ngaa génn ci idéologie xalaatinu don de soi bi nga xamante ne moom lañ woote. Te nit melul na muy waxee, na muy jëfee la mel. Ngir yàlla nañu fàtte suñu jëmm yi comme ni Seydina Ousmane Sonko fàttee jëmmam. Li ma leen wax ni c'est très important. Ñun ñoo mën a opposer suñu bopp, mbindeef mënuñoo opposer, parce que philosophie kenn mënu ko opposer. Moo taxoon Macky Sall sonn. Léegi nag nit ki jub bala fal, boo ko watee réer say mbokk. Gars yi ngal la bu ñu xëccoo ndax ay député, waaye gat ak député, luy député, lan mooy député lan? Man de wax dëgg yàlla, man Kona lépp ndomba tànk boo xam ni maanaam dañ la koy fal, man Kona bugguma, man bugguma gérer dara. Sénégalais laa buggul gérer dara. Man awma fit boobu.
Bu li ngeen bëgg Yàlla bëggul waay. Moo tax Sénégal pour jubanti ko dafay jafe, il faut nga am courage, parce que gars yi bëgg nañu dëgg, mais dëgg gi bu jugee seen kaw dañ koy bañ. Moo tax ñun ñoo war a retrouver wu autour de l'essentiel pour jàppale régime bii, pour dëgg bi ñu bëgg a teg ñu teg ko te Yàlla tax, parce que sénégalais bëgg na dëgg, mais dëgg bi bu fekkee dafa dal ci kawam si ngay xam ndax bëgg na dëgg wala bëggul dëgg. Kon damaa bëgg ñun en tant que patriote ñu xam ne ñun ñëpp mënuñoo doon ay député, te benn patriote amoo droit, man bu dee don de soi ngay wax, amoo droit jug naan man damaa bëgg a doon député te Seydina Ousmane nekk fi. Man jàpp naa ne loolu da ngay génn sa contexte, yow sa bëgg-bëgg da nga ko war a seeyal ci bëgg-bëgg mbooloo mi, parce que ñun loolu lañ doon Moussa Ousmane rek la ñuy topp, kenn du maye bopp rocc ci làmmiñ. Moo tax man député yi dama bëggoon sax privilège yi ñu wàññi ko, parce que man gis naa ni privilège yu député yi moo tax gars yi di xataraayu nii quoi, parce que man dama bëgg a xam lan mooy député quoi. Da ngay dem di kaasali askan bi, dem di waxali askan bi, loolu dafa metti. Bu la tombelee nga am sa liggéey bu baax sax yow doo ko mën, mais gars yi dañu nekk ay chômeurs ñoo xamante ni ci politique lañ bëgg a suqaliku tamit. Dafa Sénégal il faut ñu waxante dëgg, am ñoom dañuy politique pour am xaalis, am ñoom dañuy langaamu ci benn parti pour di ci am ay privilèges, te loolu mook système bi ñoo ànd. Non, dama lay wax, ku am 2000 yoo maye mayal ku la neex, man dëgg laay wax. Am na ñoo xam ne dañuy politique pour dund, te politique du métier. Man bëggoon naa ñu wàññi salaire u député yi def ko 500 000, baax na, baax na. Passeport diplomatique ba xawma nag, mais pour man privilège yi ci nekk moo tax. Mais man pour man ñun li ñu xeex ba egsi fii waruñ ñu dégg ci ay xëccoo ay poste député ak maa xeexoon ak kee xeexul ak yooyu. Mais nag li may proposer mooy Ousmane Sonko ak parti bi nañu fexe nag ñu jël liste Pastef ñu demee ko, maanaam kii yu Pastef, récépissé Pastef, même bu dee dañuy jël ay alliés, parce que dina permettre ku nar a cenc ñu nangu sa poste député. Parce que je pense que ni bu fekkee ni wala loolu loi bi nangu ko, je pense que loolu war nañu mën a tamit protéger siège député yi, ba boo nekkee suñu allié ñu boole la ci liste, comme ñu nekkoon ci coalition Diomaye 2024. Xam nga foofu am na ay nit yu fa mérito nekk ay député. Man mérite bi may wax nag ci xam-xam, man dama bëgg ñu tànn député yi ci xam-xam, parce qu'on n'a pas besoin des députés comme Koura Macky, encore une fois, des députés comme Abdou Bara Dolly xawma. On n'a pas besoin des députés comme gaayan boobu doon taxaw naan ku fi kii dañ lay sànni ci géej gi du mujj fenn, ay Aliou Dembourou Sow, ay jël ay jaasi. Je pense qu'on n'a pas besoin ay Abdou Mbow bi naan motion de censure. On n'a pas besoin des députés yi nga xam ne ni duñ ay patriotes. Dañ bëgg ay députés yoo xam Ousmane Sonko bu bëggee lu bon ci réew mi sax ñu ne ko du fi am. Député yooyu la ñu soxla. Te def naa am na fa ay nit yu nekkoon ci coalition Diomaye 2024 yu am xam-xam bi mérite, député yi nga xam ne mën nañ xam projet de loi, mën nañ ko càmbar, ah, mën nañoo def ay débat d'orientation budgétaire bi ñu koy def dañu am kaddu, dinañ mën xam fan la priorité yi nekk, enjeu yi fan la gën a nekk. Ñun de façon député yooyu de qualité. Tey ku mel ni Guy Marius Sagna, bu ñu fa amee façon député yu mel noonu fi mu toll nii, benn nguur dootuñu yàpp. Li Ousmane Sonko doon wax ni maanaam nguur warul am majorité, mais dafa fekk ni ñu am député yoo xam ni ay député parti la ñuy doon. Mais bu ñu amee député yu mel ni Guy Marius Sagna par exemple, mais Guy Marius Sagna, Ousmane Sonko laa la wax, maanaam amul dayowu bëgg si lenn lu baaxul ci Sénégal, Guy Marius Sagna di ci ànd ak moom. Façon wu nit yooyu la ñu soxla. Teg man ku ma tegal kaamil ma dóor ci sama loxo. Amadou Ba bu Pastef, Pastef la bokk, mais il est excellent. Kooku da koy déglu, ma koy déglu, man bu ma koy déglu day mel ni man dama koy déglu, damay du ma bëgg sax mu jeexal parce que da lay jàngal. Mais façon gu doomu aadama yooyu lañ soxla comme des députés. Mais gis naa benn gars jóg fële, non mais gars damay nekk député. Non, tey ma Ousmane Sonko dafa def, dafa daa kii Diomaye dafa dissoudre tey assemblée bi ci guddi gi, mu toog gars def déclaration ne day nekk député. Gars yi maa ngi jéggalu ci guddi gi, ci guddi gi. Te activiste la doon woowee boppam, maa ngi ko doon dégg nag fan yi mu ngi taral ay sorteem. Bari nañu toog ci plateau yi di taral seeni sortie, di jàppale nguur gi, di kii, foo leen gis gis leen ci écran yi. Député rek lañ bëgg a doon, député kese kese lañ bëgg a doon.
Bu ñuy doon député di change. Lii man maa leen ko wax te na ngeen ko bind. Bëri nañu toog ci plateau yi, bu Sonko ne iso ñu ne yaarakalaamu laa, bu Jomaay ne iso ñu ne yaarakalaamu laa. Chaque jour nga gis leen ñu sol solu costume bu bees toog ci plateau yi di wax billahi wallahi watallaahi, wala ñu sol benn coupe épaule africain toog. Bu ñu doonee député ba pare, pare nañ ci seen bopp la ñuy nekk te soxlaatuñu nit ñu mel noonu. Dañu bëgg ay député yu am valeur. Jox naa leen exemple léegi Guy Marius Sagna, xool ko, day wër ci entreprise yu dund injustice yi. Façon doomu aadama yooyu am seen amour ci seen dëkk, ñooñu lañ soxla comme des députés. Man boog loolu moo tax don de soi bi, loolu moo taxoon ñu ciy sonn, mooy rupture bi nekk partout. Nit de valeur, doomu aadama yi am valeur yi ñu dugal ci palais bi, muy Sonko ak Jomaay, ñu am doomu aadama yu am valeur yu ko raw sax donte yombul, wala yu tolloog ñoom, ñu nekk ci assemblée bi. Bu boobaa Sénégal day jub force. Léegi nag enjeu bi ma leen di wax mooy élection yi nii, maanaam dafa nekk wane ni maanaam ñun liñ doon def gëm nañ ko te xam nañ ko. Kon benn coow warul am. Mais 165 députés nga gis ñoo xam ne liñ déclaré ba mu ëpp na 200 personnes ci benn département wala ci benn région wala ci luy loolu. Loolu mooy don de soi. Dëkk yi sa bopp. Kon damaa bëgg don de soi bi mu doon lu ñuy jëf, parce que fi mu toll ni exécuter ko moo jot. Parce que boobu ñuy wax don de soi boobu, lu ñuy xëccoo amagu fi woon, lu ñuy séddoo amagu fi woon. Kon boobu dañ ko doon wax, waaye jëf gi nag moo ngi nii, parce que am nañ ay privilège, ñoo nekk ci nguur, lu ñuy séddoo am na fi, lu ñuy joxe am na fi, ay cër yu ñuy joxe am na fi. Léegi nag balaa ñoo xam don de soi boobu dëgg la ci ñun wala dëgguwul ci ñun, instant bii lañ koy xam. Li may bañ a dégg nag mooy ay maa xeexoon. Loolu ça me tue, parce que dama leen wax léegi, xam naa ay nit yoo xamante ni liñ dajul ci projet. Démb rek ci kii bi ma doon jël live bi ma doon def bi Macky Sall ñëwee, kii astafurlah, son excellence le président de la Diomaye ñëwee fii démb, live bi ma doon def fii nii Amérique, fii nii New York bi fi ñëwee démb, benn gars bët bi lañ dindi te man xaw ma ko, maa ngay doo gis caserne Samba Diéry Diallo, mooy bi ñu jàppee Ousmane Sonko, mooy booy doon xeex foofu ci caserne ci kii bi Colobane. Bët bi lañ dóor, nee na bët bi nii la ko téewee. Démb ñu doon suivre sama live bi gis nañ ko, bët bi dafa tuuru, mu def ko nii teeku ba tey bët bi gisul benn bët bi, te maa ngi koy doo gis. Kooku ñeme naa taxaw naan ko maa la gën a xeex, parce que man lañ xam, parce que man maa doon dem nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko, fu muy dem ñu gis ma, ma ànd ak moom. Am na ñoo xamante ni jàppee wuñu leen dara lu dul lañ doon filmer benn affaire, ñu fekk leen fa jàpp leen. Am na ñoo xam jàpp ñu leen sax ci terrain. Gars yi dañ léegi da ngay gis koo xam ne jàpp nañ ko sax, jàpp na ni moo gën a xeex ki ñu jàpput. Foofu ay sew-sew la. Am na ñoo xam jàpp nañ leen, xeexuñu woon, dañ doon liggéey ñu jàpp leen. Am ñoo xam dañoo tëdd seen kër ñu fekk leen fa jàpp leen. Am ñoo xam dañ doon filmer, mais kan lañ jàppee? Diop Taïf lan lañ ko jàppee? Filmer miiru Rebeuss. Kooku lan la def bañ koy jàpp? Léegi kooku bu génnee jàkkaar ni moom moo gën a xeex ñi nga xamante ni jàppuñu leen. Dem na ba benn instant ku làqatuwul sax dañ lay jàpp. Da ngay dëkk Kaar, da ngay dëkk Dakar, dem Kër Ndiaye Lo di fa fanaan, fay sa téléphone. Boo yu bëri yi nga xam ne mucc nañ te jàppuñu leen, muy ay exception yu ndaw, mais noonu lañ doon dundee biir Sénégal. Mais boo toogee sa kër ñu jàpp la. Booy boo ci gis mu réussir ba jàppuñu ko, ñi ci jàpp même leader yi sax, Ousmane Sonko daf leen wax lu leer, bu leen exposé wu ñu leen di jàpp. Son excellence waxoon na ko sax, toog na benn jàkkaarloo benn kii waay nu mu tuddati waay, salon d'honneur, mu ne Seydina Ousmane moo ne ko ça ne sert à rien ñu jàpp ñu ñun ñëpp. Am na ku ko interpellé ne ko lu tax bu ñuy Ousmane Sonko di génn duñ leen gis yéen leader yi. Si la son excellence le président daal expliqué loolu, ne bu ñu jàppee ñun ñëpp amul importance. Li Ousmane Sonko mooy angoo affaire yi, ne leen gars yi da ngeen maanaam bu leen maanaam, parce que imagine mu ngi mel ni ngay voyager rek nga jël sa njaboot yëpp dugal leen ci benn oto. Xam nga loolu wóorul, du xel, loolu du xel. Maanaam ngay voyager, mag ñi duñ ko def, nga jël sa njaboot yëpp nga dugal leen ci benn oto ngeen voyager, xam nga risque yi ci nekk. Léegi moo tax Ousmane Sonko stratégie boobu la doon teg. Moo tax ñun daan nañ wax am na leader yu bëri Ousmane rek la ñuy bàyyi mu génn, maanaam moom kër bukki la dëkk, moom moo jël coow li.
Léegi kooku noonu tey ñun waruñu ànd ak moom di goradi koo xam ne dañ ne ko palais baa ngi nii, mu ne leen Jomaay laa fa yéene, moo fay dem, tànn naa ko ba pare. Boo jël palais bi booy jox ko Jomaay, booy topp ci ginnaaw Jomaay, booy nga nekk ci ànd ak kooku booy ah naan da ngay xëccoo postu ay député quoi. Loolu ànd na. Te ñun li ñu gars yi nawee loolu kese la, mooy naka ngeen di def Ousmane Sonko, naka la def ba réussir ak Pastef, naka ngeen def ba réussir seeni militant joxatoo leen, ñoom ñu leen di jox. Loolu daa jaaxal képp kuy politique si àdduna. Jubbu yooyu nag ak yooyu ñu am ak yooyu dañ ko war a téye ak sunuy 110,000 loxo. Lan moo waral ñun ñuy leader bi daan sàcc ay milliards ñëw séddale ñu ko, ñun léegi ñun ñooy jël suñu alal di ko dex ci leader bi? Loolu ci politique lu bees la te Pastef ñoo ko indi à travers le monde nag laa leen di wax, à travers le monde. Loolu Pastef Ousmane Sonko moo ko am. Loolu la. Léegi nan nga def ba réussir loolu daf cee bokk. Kon loolu dañ ko war a téye ay acquis la. Te loolu lan moo taxoon ñu am ko? Dañ doon wax ni ñun projet lañ yor, suñu réew la ñuy xeexal. Seydina Ousmane, Macky Sall dem na ba ne ko nañu aj élection yi, yow ak Karim Wade ngeen bokk, yow ak Karim Wade ngeen bokk. Mu ne leen tànn naa Jomaay ba pare. Mais kii saay mënoon nopp ci ginnaawam bàyyi daan da ngay jéem a loo ko mënti jaay da koy maye. Maanaam loo mënti jaay yow Ousmane Sonko da koy maye. Loo mënti daj ci projet bi moom daane ay njabootam dem leen làqatu, man ma jël coow li. Te son excellence le président de la République Diomaye Faye moo toog ci télé ne Ousmane Sonko moo ne ko bu muy génn di ànd ak moom parce que day bañ ñu jàpp leen ñoom ñëpp, te bu ñu leen jàppee ñoom ñëpp amul importance, nañ ko bàyyi moom mu gérer mbir mi, sacrifier boppam, làq njabootam ci ginnaawam ba tey son excellence mën a nekk président. Diomaye fan lañ ko jàppee? Dañ ko fekk bureau jàpp ko, mooy jàpp bu munta ñàkk. Pourtant war nañ ko ba sonn, xaar nañ ko ci terrain bi ba sonn. Munoon bu doon tey déggalul Ousmane Sonko, munoon nañ ko tappal beneen délit bu gën a garaaw bi ñu ko jàppee. Mais lan lañ ko jàppee? Facebook la def post. Xam nga loolu moo gën a neexal la yàlla. Kii lan lañ ko jàppee? Ñu ne daa def post Facebook colossalisation, ñu jàpp ko. Booboo gën a oyof. Tey bu doon déggalul ndigalu Ousmane Sonko, stratège bi mu doon, tey ci terrain bi lañ koy jàppee, wala sax ñu mën nañ ko faat ci terrain bi, tey duñ am président. Parce que ñaata jeune Pastef la ñu rey ndax dañoo àndoon ak Ousmane Sonko? Ñaata jeune Pastef lañ dóor ay bal, gaañ leen, éliminer leen, yàq seeni cër? Son excellence ne leen na ngeen même gisoo ba ñu jàppee Ousmane Sonko, leader yu bëri gars yi ñu ngi doon dal seen kaw sans comprendre. Gars yi dañoo génnuñu, gars yi dañoo làqatu. Stratégie la bu ñu tegoon, parce que bu ñu leen jàppoon ñoom ñëpp du am importance. Bu ñu leen jàppoon ñoom ñëpp tëj leen, Amadou Ba du nekk si biti di leeral mbir yi. Xoolal Amadou Ba bi ñu jàppee Ousmane Sonko, xoolal ci la ko nit ñi gën a sentiraatee Amadou Ba bu Pastef. Booy mu téye affaire yi booy nii, booy di ñoqali, booy di retrouver troupe bi, te gars yi bàyyiwuñ ko woon xel sax. Kon nag tey bu Diomaye ñëw ba nekk président, Ousmane Sonko la neex. Ousmane Sonko moo fàtte boppam, décidé ne Sénégal moo ñu ñor. Kon nag gars nañu gore, ñu fàtte suñu bopp, bu ñu salfaañe lu ñu yàq yépp ndax ay poste député. Gat ak député, luy député? Lan mooy député? Lan mooy député? Patriote bi nga doon moo gën a rëy grade boobu, moo gën a rëy député. Kon nañu man de dama doon ñaan mooy képp ku am candidat am sa xol nekk si député sax, man dama doon ñaan ñu ne nañ bàyyi Seydina Ousmane mu tànn, parce que télé bi dafa gàtt. Tey bu ñu fa bëggee nekk démocratiquement ni ko lu ko xam Pastef moom day koy bëgg a jaar ci yoon parti yeeg, xam nga kii nu mu tudd, département yi ñu désigner ko comme ni ko texte yi waxee. Mais pour man li gënoon a gaaw, ñu bàyyi Seydina Ousmane ne ko doxalal booy, mu pare ñu dem jublu ci campagne yi, booy jël siège député yi jox leen ko, booy tàmbali booy liggéey bi, booy loolu nañ ko def. Bañ fee nekk ku nekk di wane sa bëgg-bëgg, ku nekk di wane ni man damaa war a am cër, parce que des na local yi, local yaa ngi ñëw, local yaa ngi ñëw, rien n'est encore joué. Nañu teg suñu bëgg-bëgg yi fële, teg suñu émotion yi fële, jiitalaat projet bi ak Sénégal comme ni ko Ousmane, parce que Ousmane Sonko ñun waruñoo taxaw di def dara, moom dañ ci war a am gàcce, parce que moom palais la joxe palais. Diomaye wax na ko, nee na koo xamante ni man Ci ginnaawam laa doon topp. Tey moom mu dem di topp, nangu topp sama ginnaaw. Mu ne kooku dama koy téye sama fukki loxo. Gor googu son excellence am booy ba taxaw di koy wax, ñun ñëpp di dégg. Ñun tamit dañoo war a gore. Seydina Ousmane, li mu dund yëpp, lu mu métti yu mu daj yëpp, mu nangoo joxe palais bi, topp ci ginnaaw ki mu jox palais bi. Fu mu dem taxaw ne man son excellence le président de la république Bassirou Diomaye Faye moo ma yónni. Taxaw di ko am fierté bi ba pare boole ko nag nekk garde-fou Diomaye, lu bàyyi di wax lu ñaaw teg ko ci deram bi. Waaye nañ ko respecté waaye te joxaat ko cër bi, waaye topp ci ginnaawam, waaye mu ñoqale ñu doxal, waaye ndax duñu suñu dugal fu ñu fu baaxul, waaye ndax fii ñu nekk moo ñu fi indi, waaye stratégie moo ñu fi indi, xolam bu rafet, désintéressement am ci pouvoir moo ñu fi indi. Waaye bu doon alalu àdduna ak pouvoir la bëgg gaayan, saa heure bi ba tey ñu ngi léew toog Macky Sall gaayan. Dañoo waxante dëgg gaayan. Kon looy wax yow, da ngaa mën a wax ba def fi lu jaaxal nit ñi, looy ëppal, looy def conférence de presse naan damaa ndëgg nepp député, looy xàll, looy soli costume di seere, looy vidéo, looy wax, looy wax. Doo toog te nekk kilifteef te toog da daylu xaar ndigal. Ñu lu doon wax ndigal la ñuy xaar, Ousmane rek la ñuy topp. Looy wax lenn rek mooy moom lañ différencier ak yeneen parti, mooy don de soi bu ñu wax oubli de soi, te sunu leader moo ko njëkkee. Xeexuñu poste, mosoo leen gis Pastef di xeex seen biir ndax poste wala ndax réunion am ñuy xeex suñu biir. Buñ dem ba ñëw pouvoir muy am, parce que intérêt boole wuñu. Loolu lañ jaaxalee gars yi, mooy parti bi bi muy gën a nekk ci ay difficulté lañ gën a nekk benn. Mais waa kay nag, Birame Souleye bu mu leen gën a gore, El Malick Ndiaye bu mu leen gën a gore, Amadou Ba bu mu leen gën a gore, Guy Marius Sagna bu mu leen gën a gore. Ousmane Sonko bi mu tànnee son excellence le président de la République Diomaye Faye, ñoom ñëpp a takku nekk ay baafal topp ci ginnaawam. Déggoo ko pipe moo te gars yi ñu ngi doon yaakaar loolu moo nar a tas Pastef, bàyyi ñoom Cheikh Yérim toog ci télé yi di ko kii di ko théoriser. Cheikh Yérim toog na TFM théoriser ko ne parti bi fii lay tasee parce que Ousmane Sonko Diomaye la bëgg a tàngu te ñoom Birame Souleye duñ ko nangu. Waaye ñi ay gor lañ, waaye loo leen topp si ginnaaw ñiy bàyyi di xëccoo ay poste député, waaye bu leen rusloo ñuy. Waaye képp ku fi xëccoo député, boo demee yàkkura Macky yéen yem assemblée, soxlawuñu la. Ku xëccoo buñ ko jox. Man maa wax loolu konaa ku fi taxaw di wane sa bopp, di wane ne da ngaa bëgg a dem te kenn tànnu la, bul la jox. Man loolu laay proposé. Man ñoom Birame Souleye, ay ñoom El Malick, ay ñoom Guy Marius Sagna, ñoom dañoo gore taxaw topp. Xoolal Guy Marius Sagna ba tey, xoolal kenn dégg ko booy benn poste moo ngi nekk ci li mu war a nekk. Maanaam lii mooy don de soi bi. Gars yi, tapote leen live bi, ngeen partagé ko, parce que ñun suñu bopp tamit ñoo war a tey faa waxante suñu bopp, waxante dëgg. Man les gens m'appellent kon naa ñëwal, yow da ngaa war a doon député. Mais what the fuck? Aan du génn sunna te du ñàkkal fayda li muy def. Modou Fall, il est dangereux, très dangereux. Man Aïssatou Diop Fall moom waxumay waxam, moom waxuma ay waxam, mais dama leen bëgg a xamal ni Modou Fall ay mbiram da ngeen ko ku ko mënta clash tegal ko ko fële quoi, parce que moom day yàq société. Parce que lu toll ni gudd yonante bi ñu koy foyee di def ay affaire ñàkk fayda, ñu ne waat imam la, oustaz la, heure buy waaraate mu ngi xirtal. Yow demal si kër yi, képp ku xuloog sa aawo demal xool estatem, képp ku xuloog jëkkëram demal xool estatem, Modou Fall lay dugal. Képp ku am koy defanteel, Modou Fall ngay indi teg. Non, man ay fee laay wax, dem leen ngeen dégg, ngeen def ko saa bi ma leen wax. Sénégal képp koy defante wala ngay su xëppante asib wala nga joteeg sa borom kër wala nga joteeg sa wujju wala say xarit am luñ la def, Modou Fall ngay jël def ko statut. Boo xoolee statut li nga xam ne kii am na ku muy defanteel. Léegi muy wooyee boppam l'islam, di wooyee boppam oustaz, ñun ñu war a combattre loolu, xeex loolu. Tey mu xëy di xuloo ku gën a yées ci askan bi, nga xam ne Modou Fall bu amoon jom, Aïssatou Diop Fall xoola maanaam niveau yi ñoo tolloowul. Yow nan ngay nekkee oustaz di xuloo Aïssatou Diop Fall? Man mii rek billaahi wallaahi bu ma Aïssatou Diop saaga woon du ma fayu. Billaahi wallaahi wa man si gaa yu bëri ñu ngi may taf di may saaga, di may jiñ ay góor jigéen, di may dama leen a siidee tontu. Nit da ngay am valeur, da ngay am Nit da ngay am looy bañ, surtout maa ngay wooyee sa bopp diine. Man sujet yi may développé, mais ñu bëri ñi ci àndul amuñu argument yu ñu may contredire, mais dañ may saaga, di ma taf, di ma sosal. Am na si sax koo xam ne nee na man musuma daan mbër, dañ maa daan sama combat yëpp, aw ma victoire. Wax la wax yu ñaaw, taf la, yàq sa der, parce que sénégalais noonu la mel. Buñ amul luñ lay li ngay wax, buñ ko mënta déconstruire, dañ lay xas. Ousmane Sonko looloo tax ñu koy xas ni daa ñëw indi xam-xam, daa ñëw indi xam-xam, bind livre ci pétrole ak gaz, bind livre, indi niveau bi teg ko, woo Cheikh Yérim mi ñu jàkkoon ni moo ëpp xam-xam, saccagé leen fii place du souvenir, taaj boroom xam-xam yi nekk Sénégal, ne leen kaay leen ñu débattre, indil leen xam-xam gu wow koŋ, sujet yuñ mënta déconstruire, ñu commencé di ko xas, commencé di ko jiiñ viol, di ko saaga, di ko taf, di ko jiiñ dëmm, di ko jiiñ terroriste, di ko jiiñ salafiste, say jabar dañuy muuru. Wàcce niveau débat bi. Sénégal moo mel noonu, bu ñu amul argument yi ñu déconstruire li ngay wax, dañ lay tam. Léegi la fi tam jóge rek, mais Sénégal boo musaan nekk Sénégal, mais rakin cek léegi tam bi ñuy def sax góor jigéen lañ lay wax léegi. Léegi buñ la mënta wax góor, Ousmane Sonko jiiñ nañ ko góor jigéen bi barki démb ba histoire bi toog nii di ko confirmer bañ tëj leen mook Bah Diakhaté. Kon man buñ ma tafee di ma jiiñ góor jigéen ndax damaa xam li may wax neexu la, nan la may mettee? Man nit dina ma xool di ma jiiñ góor jigéen quoi, man kona maanaam sénégalais moo mel noonu. Léegi moo tax man la man mii rek Aïssatou Diop Fall bu ma saaga woon du ma ko tontu, billahi wallahi wa tallahi, parce que dafa am xeetu nit yoo xam ne da nga leen war a siidee tontu. Koo xam ne toog na am jëkkër, góor woo ko ne ko dama lay juutal, muy xaqataay di retaan, kooku bokkatul ci catégorie nit yi. Kooku bu doon man la damay xaru, man bu ma doon Aïssatou Diop Fall damay xaru, man dootuma génn ci télé di wax, parce que loolu c'est catastrophique, loolu dafa garaaw. Te dama gis Aïssatou Diop Fall defu ko dara après quoi, toog ci plateau yi naan maa tey ay ma ni non, kii elle est folle, kii elle est cinglée, kii dof la, kii jaratul. Maanaam dafa am nit yoo xam mbon, xeetu mbon boo ci eggee ci yenn niveau yi, xeetu ñàkk jom, yow nit moo waratul taxaw, surtout maanaam nit kuy woowee boppam nitu diine, di woowee boppam oustaz, mu taxaw jël décision di dàggasanteeg Aïssatou Diop Fall. Moom moo yées Aïssatou Diop Fall, moom moo yées Aïssatou Diop Fall. Léegi nag ni mu ko gën a yéesee, léegi mu nga jël patriotes yi ñun bëgg ñoo sàkketoo nag. Man looloo ma ci wax loo, mais man seen débat yi du ma ci wax. Mais li mu jël patriotes yi, ma gis ne mu ngi ñuy commencé di jéem a rouler dans la farine, naan ay waaw jub jubal jubbanti ba moo la metti. Yow jub jubal jubbanti bi metti sa patron ba ñuy duulal chaque jour. TFM lu mu ñu fi defal ak RFM chaque jour. Yow xaalis bi ñu lay fayee, yow yéen du ngeen fay impôt, ah ñu jël leen di leen fay ay millions te mérito leen ay millions, ñi ñu fay leen dugal leen frigo. Waa ku nekk TFM di fa liggéey wala RFM war naa wax waxu jub jubal jubbanti. Te yéen da ngeen di xëy ba ngoon di ñu fenal, di ñu sosal, di ñu fenal. Nga ànd feeg Marème Faye Sall ñëpp gis ko, ànd feeg Macky Sall ñëpp gis ko, ñuy rey sénégalais yi. Modou Fall mosoo cee taxaw waaraate ci wax ci li ci Yàlla wax. Tey Modou Fall yow nga ñëw bëgg naan ñu ay jub jubal jubanti bi moo metti kee. Yow dëkk yow lan nga ñu teg? Ay dof nga ñu teg xanaa. Léegi ma gis yenn patriotes yi ñuy nekk ci élection wala dem ci le 17 war a xool ñuy tal Modou Fall ak Aïssatou Diop Fall naan dañ ciy def vidéo. Mais am na yenn youtubeurs yoo xam dama leen di nangul parce que ñoom dañuy mekk man yi, ñoom dañuy ut xaalis rek, fu coow li nekk ci la ñuy wax. Mais yow bu dee yow da nga nekk patriote convaincu, projet bi ñor la, wallahi débat bi yow waroo cee sax. Boo ci demee bay wax Modou Fall nga war a dal ci kawam parce que diine ji moo tax. Man Modou Fall bu mu bëwul woon diine sama yoon nekkul si moom. Fii bëri na fi gars yu réew gën a réew Modou Fall, mais mu bëwuñ diine, lu leen neex la ñuy wax, man du ma leen faale parce que woowee wuñ seen bopp oustaz, woowee wuñ seen bopp imam. Li ñuy def ñoom la concerné, nekkuñu tamit ay politiciens. Fekk laaluñ lu ñëpp bokk, sama yoon newul ci ñoom, man ko naa du ma ci wax. Fekk li ñu bokk ñun jéemuñu ñëw di imposer nit ñi lu loo xam ne du dëgg, wala li ñu bokk seen yëfu bopp la, sama yoon du ci nekk. Bari na fi ñoo xam ne ñu ngi def lu leen neex, man mosoo leen gis ma wax ci ñoom, du ma ci wax parce que seen bàmmeel la, ku dee ak sa bàmmeel la, Yàlla yónneewu ma ci jaam ñi. Mais nag soo dee homme public, ñu dénk la alalu askan bi, wala nga nekk koo xam ne da ngay mbubboo diine, wala ngay woowee sa bopp diine di woo nit ñi ci lu dul dëgg, wala ngay def lu dul dëgg, dañ la koy wax nag. Parce que loolu buñ ko bàyyee mu prospérer, li mu mën a impact yu mu mën a def ak malheur yu mu mën a def ci société bi ak enjeu yu mu mën a indi dafay bari. Kon dafay jot ñu taxaw ne la li nga nekk du dëgg, ku ko gëm gëm nga, ku ko gëmul nga mu ànd ak yow ci lu dëgg lool, mais ñun dinañ taxaw wax ni li nga nekk du dëgg. Kon dama bëgg patriotes yi ñu bañ a nekk ay dof.
Ñu bañ gaay di ñu sàkkatoo. Modou Fall moo yées Aïssatou Diop Fall, moo yées Aïssatou Diop Fall. Respecté wul askan bi, diine ji muy mbubboo respecté wu ko. Day taxaw di wax ay wax yu suufe, ay man maa tay. Xanaa nit lu mu ñàkk-ñàkk argument, maa tay war nga ko rus. Jeeg yi sëy sax rus nañoo jàkkaarloo nit naan leen maa tay. Maanaam loo ñàkk-ñàkk argument, waroo jàkkaarloo nit ñi naan leen maa tay. Man nag bu diine ji, parce que dama gisul fan la diine ñàkkee fayda, muy diine l'islam, muy diine chrétien, muy diine juif yi sax, man gisuma diine bu ñàkk fayda. Léegi nag Yàlla ne diine dëgg mooy diine l'islam, nga bokk ko di ko représenté ba pare bëgg a ñàkk fayda ci turu diine boobu, nga ci ñàkkal bopp sa bopp fayda. Foofu la, maanaam foofu la fo sew sew bi nekk. Maanaam diine munoo ko di représenté di ko ñàkkal, di munoo ko ñàkkal fayda sax, mais da ngay ñàkk fayda. Ku lay wax ci turu diine boobu ngay nekk di ci rëpp. Maanaam bu doon Oustaz Modou Fall ci ay waxu boppam lay wax, mais oustaz la gàmmu wala waaraate nga toog midi plus di wax lu la neex, mais da ngay interpeller diine ji, da ngay interpeller ñi gëm diine ji. Képp ku gëm diine ji dafa war a jàkkaarloo yow ne la bàyyi li ngay def. Sooy def sa yëfu bopp, defal sa yëfu bopp, mais bul di diine l'islam tuddee sa bopp oustaz, mais nga wàcc niveau bi di dem ay Bercy, wàcc niveau bi di wax ni man ay soirée laa doon dem di wàcc, mais bàyyil l'islam gi ngay mbubboo kon. Parce que Oustaz Modou Fall am nañu ko gëm, am nañu gëm li muy wax, te ay conneries rek lay wax. Am nañu gëm li muy représenté, am na ñoo xam ne ñu ngi koy déglu si diine. Man nangu ko wala ma bañ ko, am na ñoo xam ne dañ koy déglu si diine. Léegi kooku nag moo war a gën a jara arrêté, moo war a gën a jara sensibiliser, ne ko génnal ci li nga nekk, li ngay def dafa araam, baaxul. Boo amoon jom am fulla, doo taxaw di xuloo ak Aïssatou Diop Fall nga xam ne mbalit sax soxlawu ko, ak nga ba pare ngay représenté diine. Bàyyi koog Mame Ndiaye Savon doy na. Mais ñooñu mën nañoo fubal. Man Mame Ndiaye mën na fubal, jaaykatu xeesal bi mën na xuloo Aïssatou Diop Fall, ñoo yem, parce que dañoo orosu, amuñu kersa. Mais mënoo doon góor Yàlla, doon imam, oustaz du moins, ba pare nag chaque jour ñu ngi lay gis ci ay conneries. Léegi tey nga bëgg ñoo mbubboo ñun patriotes yi, ñun ñu taxaw di la jox importance, dañ naan la bul ñu fontoo. Société bi dafa soxla leneen lu dul li nga ñuy indil nii, Modou Fall. Donc débat boobu loolu laa ciy wax.